Taxaw may Marley Junior bëre daan léegi, mais balaa ñu koy jox parole, dañuy jox parole Sawru Fall. Sawru Fall, xale bi lan nga ñuy mën a wax si moom?
Waaw, kii sama poulain la bokk, man maay manager am. Mu nekk écurie Rebeuss. Mu nekk xale. Ñu ngi koy doog a indi ci làmb.
Ñu ngi koy door andi si làmb.
Ñu ngi koy doog a indi ci làmb, mi doog a ñëw. Mais bi ñu ñëwee, vraiment gis nañ ni liñ ko tàggatoon lépp, macha Allah, wane na ko.
Dëgg la.
En tout cas na gën a liggéey rek, parce que xale la. Ndaw la. Na gën a liggéey rek, am na ci moom yaakaar.
Dëgg la.
En tout cas ndaw la daal te mu ngi liggéey, mi ngi ci yoon wi. Ah, nañu ñaan Yàlla suñu borom.
Tey mu bëre daan, nan nga gisee jël bu mu daan?
Waaw, di ci kontaan parce que li ñu jàng lañ tare rek. Ay xale dañuy jàng. Xale yi moom li ñu bëri fii, lu ñu tardé da nga jàng sa écrit, boo ñëwee fi nga tar loolu mooy li tax mooy loolu.
Dëgg la.
Li ñu leen conseillé nañ def loolu, na ànd ak dal, parce que li ma ci doon xaw a tiit rek mooy gis naa ni am na benn confiance trop. Lamb du loolu, lamb du confiance. Li ngay da nga jox sa cër. Da nga ko jox cër pour premier combat. Nga def ndànk-ndànk. Fexe ba gën a miin géew, parce que géew dañ koy miin.
Dëgg la.
Lañ ko kii vraiment, macha Allah, moom itam. Jaar nañ loolu, kontaan nañ ci moom
Dëgg la, incha Allah. Marley Junior, li la sa manager wax loolu, lan la lay def?
Waaw, loolu daf ñuy Waaw, loolu daf ñuy gën a yokk jom rek.
Sawru Fall.
Waaw, parce que ay xale lañu. Te mën naa ne suñ premier combat fii mooy nii. Mais nag lii tam nañ di ko foowe.
Dëgg la.
Tam nañ di ko foowe. Parce que Bawol lii effectivement li ñu fa tamal di foowe. Waaw.
Dëgg la. Tey nga bëre daan, sa premier combat nga bëre daan. Xam naa ne dootoo ko fàtte de.
Waaw, parce que bés bi diisoon na ci man torop.
Dëgg la, diisoon na si yow.
Diisoon na ci man, mais man xam naa ne itam man bu dee famille rek mën naa ko. Parce que du ma tardel fenn. Mais li nu ma yéen ci sama ginnaaw ak conseil yi ak wax yi ci ginnaaw daal. Léegi man loolu moom moo xawoon na des sama bopp, moo waral sax mu bëre lii tey. Mais sama combat mos ta yàgg nii.
Mos ta yàggee nii.
Bu arbitre soufflé damay daal dem.
Dangay daal sax.
Waaw, di ñaan gars yi rek ñu gën maa teg loxo quoi.
Incha Allah.
Parce que gis nañ préparation bi ni mu méttee.
Dëgg la.
Lépp mën nañ ne maag sama grand yi la. Waaw, di sant aussi sama grand yi bu baax a baax a baax. Pape Moussa mi. Sama grand Modou Faye. Waaw, di sant ñoom Cheikh Diaw gaay yi. Ñoom Pape Mbaye, bàyyiwuma kenn. Mafia bi itam bàyyiwuma kenn.
Léegi foo jëm, daan nga tey?
Waaw, fi ma jëm mooy gars yi nañ ma gaaw xoolal leneen rek. Balaa saison bi te bëgg naa def 4 wala 3. Waaw.
Dëgg la.
Man daal instant yi loolu daal moo doon samay kii moom.
Ndeysaan, yow yaa ngi muuñ rek, lan la yaa ngi muuñ rek?
Damaa kontaan barke alxuraan.
Da ngaa kontaan.
Billahi damaa kontaan. Yàlla xam na ko.
Dëgg la, mais jàmbaar, looy wax si Marley Junior mi?
Waaw, kii champion la.
Premier combat, première victoire.
Champion la, li ci kanam raw di bët.
Ndeysaan.
Incha Allah te dinañ ñëwaat.
Da nga
ñaan amaat combat léegi balaa saison bi.
Mais daf may nduróol Tapha Tine wa booy bi.
Waaw, c'est la même chose.
Waaw, dafa sunu gërëm
la. Bokk benn.
Ndeysaan.
Billahi di la séddal ci moom.
C'est la même famille.
Di la séddal ci moom, barke Seydina Mohamed, bu dee respecté ay kilifa. Dina yóbbu nit ci lam, billahi wallahi wa taala, li Modou Lo am dina am lu ko raw.
Ndeysaan.
Wallahi azim.
Ndeysaan.
Xool ko nii nii, bu ma ko yónnee fu ma ko mën yónnee day dem, barke Seydina Mohamed.
Oh là là.
Billahi bu ko neexoon xeeb ma. Barke Seydina Mohamed. Yàlla na ko ndam li ji.
Fexeel nga invité ko.
Incha Allah day ñëw.
Ma invité rek.
Da ngay ñëw.
Site bi naan la?
Iba Kane.
Iba Kane TV.
Jërëjëf.
Ok.
Iba Kane TV.
Iba Kane TV.
Jërëjëf.
Nañ ko xool léegi.
Merci.
Incha Allah.